Jaajëf. Aja kaay. Boy, kaay nii da ngay nappate di lii. Fi am yooyu de. Yow gis nga kii ni mu njoole. Yow am nga fit de. Yow yaa bàyyi ma teel la, yow yaay kan? Ma bàyyi la nga nuyoo. Aca tey présentation la, da ngay wax li nga nar ci bis bi rek, après mooy loolu.
Waaw, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli Seydina Muhammad, dañu sant suñu ñaari waajur. Waaw, di ñaanal sunu papa, Yàlla yërëm ko, xaaree ko àjjana fi daw si. Waaw, di nuyu sëñ Sidi Mbacke alxuraan, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Ndeysaan.
Di nuyu waa plateau bi. Waaw, di leen nuyu bu baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw baat auzu billahi mina seytaani rajim, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Ngoundiane, sama waa dëkk, di nuyu waa Sicap, Ouest Foire, di nuyu sama kilifa Masko Bé Binta, ñëpp maa ngi nuyu ñëpp, nuyu Ndiogu Mbaye, nuyu Baye Aziz, tout le monde, maa ngi nuyu képp ku may jàppale. Rokhaya Ngom, Sam ak ñi may tudd ak ñi ma tudd, maa ngi nuyu ñëpp daal.
Seen combat bi nu muy demee? Combat bi nu muy da ngeen xeex wala da ngeen di bëre?
Non, xam nga yow da nga ma fàtte xanaa. Wax ko fekkee da ma fàtte, duma ko mën sa morom duma rek.
Duma ko mën sa morom duma.
Waaw.
Ah, sa micro mi ngi si télé bi.
Waaw, gaynde gu mar ngaa ko mbott dàq ko.
Ah.
Téléspectateurs yi baal leen ma.
Waaw, man moom wax naa wax ji, duma ko mën sa morom duma.
Duma ko mën sa morom duma la wax.
Du duma kenn.
Du ah.
Tapet la. Yow ngay tapet. Ngay duma yow xool ma.
Kii dafa sérieux de.
Ah.
Yow kii li muy wax sa gëmu ko. Yow fu ma ne dama cokk yow war ma gëm.
Man damay rayante ak yow nga naan ma
Reyante CNG waxu reyante.
Man damay rayante ak moom, moom day cooki, man damay lay xaddaaw.
Moo tax ma ne la.
Nga naan mooy kii.
Aja, wuy ma.
Barki Yàlla yow jëmoo xeex.
Wool quatre personnes laa la may, quatre personnes, wool quatre personnes.
Waaw.
Waaye wool quatre personnes, damaa yaa xamti temps bi daa.
Isaaxa Diop ñoo ngi lay woo bu baax a baax.
Isaaxa Diop un.
Di woo waa Pikine.
Waa Pikine deux.
Waaw, di woo Sénégal ñëpp.
Sénégal.
Waaw, képp ku déggul sa tur rek.
Kon loolu ku la ko defal rek bëgg na nga nekk champion.
Un.
Di nuyu Babacar Ndiak.
Deux.
Di nuyu, non, bul lim, di nuyu Rokhaya Ngom, di nuyu Sam, di nuyu Ndiogu kii, Ndiogu Mbaye, di nuyu Baye Ndiaye.
Non, quatre nga Quatre.
Parce que ñooñu ñëpp.
Dolli benn. Dolli benn, dolli na benn.
Cheikh Kande jàpp na ci combat bi. Waaw.
Momo Ngom ñu dem, Momo Ngom ñu dem. Waaw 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 waaw. Macha Allah, mbokk yi, muy combat bi nga xamante ne moo war a njëkk a am, Jili Mbay bu Faas ak Cheikh Niang. Aca Momo ñu dem. Xaaral combat, xaaral ma def bii. Da ngaa sévère tey, da ngaa sévère, da ngaa sérieux trop.
Non, garaawul Modou, xaaral, kii dafa am lu ma ko namm ci moom kii.
Loolu na mu si moom.
Non, damaa xam ne kii, non, baax na, après dinaa la wax li ma namm ci moom.
Ah.
Waaw.
Jili fekk naa ko olympique de, olympique lay entraîné. Dama lay wax benn affaire, grand bu sérieux la. Dama ko fekk muy entraîné entraînement yu sérieux.
Kii de waxuma la olympique, waaye alam pakk sax du tax mu dellusiwaat.
Maa ngi lay nuyu.
Modou, maa lay fay bu baax.
Aha.
Di nuyu waa Sénégal.
Aha.
Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne tey jii ñu ngi fiy toog di seetaan émission bi.
Aha.
Di nuyu As Ndaw Ndikuman, di nuyu Aziz Ali Ndiaye.
Aha.
Di nuyu aussi Baye Ndiaye. Di la nuyu bu baax.
Saa yi jëluloo au sérieux daa mel nii.
Bu xeexee mu duma ko, bu bëree ma daan ko.
Cheikh, jege si tuuti, jege, il faut affaire am chaleur.
Waaw Modou Mbaye, maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Bala ma wax dara Damay nuyu Waa Sowetaas.
Defal ni tuuti rek, voilà. Waaw.
Muy Abdou Aziz ak Baye. Ñooñu Sowetaas laa leen tuddee.
Ah.
Ndax xam nga ne ñii ñëpp faatu woon nan fa yàllaaw. Saar bi yëpp dekkil na leen. Waaw, ñi ñu dekki la bari.
Ak kan ak kan kan ak kan?
Non, bari na.
Kii kese.
Non, bari na.
Moo
Xam nga boo limee da ngay jóg.
Waa.
Ñi dekki la bari quoi. Moo tax ma ne Sowetaas quoi.
Aha.
Di wax ne waa original bi.
Waaw.
Jiili, man xaw ma da ngaa soxor, xaw ma lu la dal.
Dama see sangu.
Waaw, defal ndànk rek. Jiili, da ngay def ndànk ñu waxtaan.
Modou moom moo la gën a xam ni, moom moo la gën a xam ni su ma xoolee nii xam ne état bi ma nekk nii, xam ne original dama siy naan guddi, di si naan bëccëg, su may tëdd sa xoolal Baye, ana Baye, ana original bi.
Mi ngi ne le.
Kii li ma ko xas a tax muy jaay boisson bi, kii def nañ fi face à face tuddul boisson bi, te moom fa la nekk di liggéey.
Joxaale ko benn rek.
Est-ce que yaa ngi dégg bu baax? Man danoo wax ma ne leen original mi ma ñam.
Waaw.
Ak lii kenn du ma jox beneen blouson bu dul original, moom laay sol. Yaa ngi dégg bu baax? Xam nga tey
Modou, Modou, dafa nang rek.
Waaw.
Waaw, dafa nang rek Modou.
Waaw.
Dama lay rek. Léegi da nga bëgg a mel ni man. Waaw, xaaral, waaw, xaaral rek.
Tourné, tourné, tourné.
Waaw, léegi yow da nga bëgg a mel ni man.
Waaw, tourné leen jàkkaarloo télé bi.
Da nga bëgg a mel ni man. Waaw, am teel. Waaw, teel, teel rek.
Dama koy téye original, ku ma ko jox ma téye.
Dajil, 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 dajil rek.
Ma ne Déglu ma fii, dama ne kii Modou, kii maa tax mu jaay boisson bi.
nga mel ni man, dajil.
Dafa dégg ñu ne Cheikh Niang nee na dina ñëw jaay boisson bi, ndaxte original man dama koo ñam xam lan mooy original. Yaa ngi dégg bu baax?
Waaw.
Jiili, dama ne ko ku am doomi géwél mu juddu muuma.
Dafa xoolal moom.
Tas nga sa yaakaar yi bàyyi, moo tax tey mu ne day wax.
Dafa gis Ma ni
Jiili, ba nu ñëwee dafa ñëwoon di jaay affaire français.
Korok.
Wéeru fële nag.
Korok, déglu ma Modou.
C'est bon.
Modou.
Nice.
Modou.
Yooyu la fi nekkee woon. Loolu nag maa ko dindi ci moom.
Dama la benn affaire.
Waaw, maa ko dindi ci moom.
Dama la benn affaire.
Li ma ko dindi ci moom laa la bëgg a wax.
Rek dama la xeexee mu duma la, boo bëree ma daan la.
Fii ne dama ko utal micro fi ne maa
Nga ni
Modou.
Maa ko wax loolu.
Billaahi wallaahi, dama ni déglu ma wax la benn affaire.
Waaw.
Maa ko mel ni maa tax mu mel ni
Xam nga korok korok, waaw, déglu ma rek. Korok, waaw, dama naan rek korok. Korok dama ñëw toog noppi.
Boo paree abal ma.
Korok dama ñëw toog noppi.
Waaw.
Sa dama ko yóbbu kees, kees naa dem. Déglu ma rek, waxaale rek.
Maa tax nga mel ni micro.
Dama dem kees.
Déggoo ma de.
Modou, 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 dama dem kees.
Daa mel ni dégguma de.
Modou, Modou, Modou.
Yow rek laa dégg.
Dama dem kees.
Waaw.
Daan Matar Gueye.
Waaw.
Yóbbu kii Kébémer dur ko bu mu bëgg a dee.
Dama laa dóor a dóor a dóor ba perte Tafa Gueye di raam ci saako yi.
Modou, yow dama la daan. Man maa daan.
Su ma xoolal.
Man maa daan.
Loolu weesu na.
Moom dama ko daan.
Xam nga lu ñuy wax.
Modou, kii dama ko daan.
Yili la 5 la ñuy wax. La 5 nga may xam bu baax a baax a baax.
Boo bëree ma boo bëree Boo bëree ma daan la, boo Billaahi wallaahi taala.
Xam nga lu ma déggoo li ma man li ma lay wax mooy. Yili xam nga lu ma la dama ne la. Père As Ndikuman laa bëgg nga woo ko mu jàpp ci combat bi.
Dama ne Boo bëree
Yii ngay wax amul sens. Maa yow la 5 ca géew ba la.
Ma daan la, boo xeexee ma duma la.
Ñu dem.
Mënoo maa duma.
Billaahi wallaahi taala, boo xeexee ma duma la.
Xaaral, xaar tuuti, xaar, xaar. Waaw, da ngay dem toog, dinañ la woo. Coow dafa am. Macha Allah, mbokk yi, gis ngeen loolu muy lu rafet. Ñu jaajëfal leen baax a baax mbokk yi. Ba tey dañuy àndaat ak yéen, ah, ñu bëggalante ak yéen ba léegi ci làmb rek. Suñu frères yi nga xamante ne nii ñoom ñoo fi teewal waa seen affiche, ñu bëgg macha Allah ñu ñëw ci plateau bi, ñu ñëw wax ci bis bi incha Allah, naka lañ ko fas yéene liggéeyee ci wàllu pay-per-view, naka lañ ko fas yéene liggéeyee ci ak partenaires yi nga xamante ne nii ñi ngi fas yéene liggéey ak ñoom, rawatina tey ji waa pay-per-view. Mbokk yi, vous êtes ba tey sur la 2STV, ngeen ñu suivre en direct fii nga xamante ne mooy ci Bel Air, face to face Eumeu Sène ak ki nga xamante ne mooy Sa Thiès. Albourakh Production tëgg ko muy combat bu am solo war a am incha.